Yéen kaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Journal L'Observateur xëy na wogosu di xuus lu rëy ci biir mbënd mi. Ubbil yéenekaay bi, page 6 am ak page 7 am, lépp inondation yi la ko jagleel. Waame gi di jur jàng ji nga xam ne at mu nekk mun a jasar ci kaw nit ñi, lu ko waral dëgg-dëgg ak lan moo ko fiy jëlee ti faaxan ci yile ponk la yéenekaay bi xëy di waxtaan ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi. Bokk na ci ñoom Mouhamadou Mountaga Diallo, dib docteur en géographie ak aménagement du territoire, doon nit ab jàngalekat sa gëstukat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne feebar bu nekk ni mu toll na la paj ma war a toll. Du jënd ay moto pompe ak di defar ay station pompage mooy régler problème yi. Docteur Mame Cheikh Ngom moom it di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu aménagement du territoire, nekkit ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mi ngi leeralal waa L'Observateur li mu jàpp ne moo tax ba tàggali réew mi ak inondation jafe. Nee na leen weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga, ndax muy waa cadastre di waa urbanisme ba ci waa impôt, bu ñu defoon li leen war dëgg, kon amaana mbir yi du demee ni. Nee na leen it plan Orsec gi ñuy wax ak bëgg ci wékku doonul mbir mu mën a yàgg, doonul it mbir muy wéy. Ñu wéy ba ci xët mu njëkk journal La Tribune, fekkat fa coowal inondation yi. 700 milliards ak 82 yi ñu ne dugal nañu ko ci gestion inondation yi, moom la yéenekaay bi di laaj fu mu jaar, ba tegal ñu ci ne 2012 ak léegi daanaka at mu nekk ñu ne dugal nañu ay milliards yu dul jeex ci plan Orsec te kenn du gis njariñ la. Yéenekaay bi nañu jot na nag ñu càmbar yëf yi, askan wi xam seenub xaalis fan lañu ko dugal ak nan lañu ci doxalee. Te ci loolee nag ñoo ngi ciy xaar corps de contrôle yi ci réew mi bu baax a baax. Lu baax lam, lu bon la, en tout cas képp ku bëgg a bokk ci élection yi di ñëw, il faut que da ngay joxe caution bu 10 million ak 5. Boo bëggee dem ci élection départementale yi, nga dolli ci yeneen 10 million ak 5. Sud Quotidien nañu ministre intérieur moo jël dogal bi démb, bind ko ci arrêté ba siiwal ko. Ginnaaw gaa ñi déggoowuñu woon ci caution bi ñaata lañ ko war a taxawee, ministre intérieur Antoine Félix Diome arbitré na leen caution 10 million ak 5 ngir élection bu ca nekk, 30 million ngir ñaar yi, municipal yi ak départemental yi. Journal bi nañu 30 million duy caaxaan, lëf la. Moo taxit ñenn ci ñi ci opposition bi ak ñi fare ci non aligné yi am nañu soxla. Source nañu wax ji leer na, ku yorul demal toogi. Caution bu 10 million ak 5 bi ñuy laaj ci élection bu ci nekk, candidat bu ko mënul bul xatal géew bi. Enquête dina kay nañu ñi fare ci opposition bi li ñu doon xaar moo di caution bi ñuy laaj bu baree ba bari bañ a romb 10 million, waaye nguur gi dicté na ab loi am. Le Témoin nañu caution 10 million 5 bi ñuy laaj ci élection bu ca nekk ngir local yi ak départemental yi, opposition bi ci réew mi rafetlu wuñu ko, ñoo ngi koy ñaawlu ak di ko ŋàññ. Saliou Sarr bokk ci Front Résistance Nationale ne ñu ci xët mu njëkku La Témoin: nous sommes déçus, waaye nag amul problème, duñu nangu kenn di ñu fàbbi ci dara di ñu divertir. Honorable député Wuri Bayro Diallo di maire bu APR ne ñu ci yéenekaay bi lii lu ci baax la, mooy tax ñu mën a tànn gerte gi ba génnee saxayaay yi. Saytu ak segg gi ñeel liste électorale yi, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne la ñu gis ci diiwaan yu ca mel ni Mbour, Ndar, Ziguinchor ak Fatick dalul am xel, ndax ba léegi nit ñi bareeguñu ci commission yi. Hissène Habré ma ca kaso ba jot na wàllam ci coronavirus bi. Le Quotidien moo ko bind ba xamal ñu ne njiital Tchad la woon di Hissène Habré dafa corona ba ma nga urgence te ab état am jéggi na dayo. Journal Vox Populi dëggal xibaar bi ba dolli ñu ci moom it ne Hissène Habré cib clinique privée ca la ne woon, waaye mujj nañu ko évacuer ci l'hôpital public, fa la ñu koy faje. Ki jara faj dëgg mi ngi ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Benn waay la bu ndeyam jiiñ ne moo sàcc ay takkaayam. Waa ji mer ci accusation yi tax mu jël taatu fetal dóor ko ndey ji ci bopp. La yéenekaay nañu waa ji toj boppu ndeyam ak taatu fetal, Mohamed Lam la tudd.